Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Gis nañ fan yi daanaka mbirum Maimouna Ndour Faye, di ko ñaan Yàlla mu taxaw ko ak képp koo xam ne nekk nga ci ndok-ndok, xeetu agressé, xeetu accident, xeetu jafe-jafe, Yàlla saafara ko, muy jigéen di góor di mag di ndaw, parce que ak ku siiw ku siiwul yëpp, ku nekk ci jafe-jafe ak nekk ci hôpital, ku manqué deret yëpp, Yàlla na Yàlla taxaw. Kun agressé mu nga rëcc ko mu ñu ku yóbbu sa xaalis yëpp, ku yóbbu sa perruque ak ku yóbbu sa téléphone ak yëpp, Yàlla la ci Yàlla musal daal. Ngeen bàyyi xel wuy téléphone ci benn bi sax léegi boo teewul téléphone bu dëgër, borom moto dañuy ñëw këf ko yóbbu ko, loolu sax ci agressé la bokk daal. Mais Maimouna Ndour Faye ñu ngi koy ñaan Yàlla mu aar ko, sàmm ko ci yu mel noonu bañ ko dalati ak képp kum dal ak kum dalagul daal. Loolu ban réaction nga ci am? Da nga koy ñaanal wala looy wax?
Waaw, maa ngi koy métti do avant tout. Xam nga ñaan baax na, waaye wax li nga war a wax moo ko ëpp solo.
Naqar.
Mooy jàpp naa ne dëkk bi sécurité bi war bu amoon, même nit bu bëggee def loolu dina xam ne du yomb ci moom, parce que mënoo toog def li nga bëgg a def ba dem sa kër ba tëdd, maanaam amoo caméra yu la gis booy dox. Bu fekkonte ne tey boo génnoon fii Sénégal beneen dëkk boo dem yu mel noonu nga def ko fa dina jafe. Waxuma la nga agressé, mais nga yor oto brûler feu rouge sax, wala nga daw benn vitesse bi sax, suba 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 dinañ la interpeller. Kon donc comme loolu rek may wuñ ko ci nga jàdd ko yoon, waxuma la nga yor say paaka nekk ci mbedd yi di agressé. Donc loolu lépp dafay wane ne dëgg la nit ki koy def mën nañ koo dal ci kawam, mais état bi permettre loolu am, loolu moom lañ war a gën a wax. Parce que tey jàpp naa ne war nañ ko mën a weesu. Suñ weyee woon ci sécurité nit ñi, nit ki bu day xam ne mu jóg yor paaka kar nit jël alalam wala mu def ko dara, loolu te xëy suba am 24 heures te jàpp ñu la mënul nekk.
Warul mën a nekk.
Donc buñ xamee ne mënul nekk rek duñ ko jéem.
Duñ ko
Voilà, parce que banque yi ngay gis fii xaalis bare ci nekk, mais da ngay xam ne boo fa demoon bu koo jël mënta nekk, ngay romb itam carte gab bi da lay wóor ni boo demoon toj koo gén mën ngaa dem wër ba génne xaalis bi, da ngay xam ne mënut nekk, moo tax doo ko def.
Mënul nekk. Du koy
Mais pour lan ñu xam ne nit ki xam ne def nangam mën naa nekk quoi. Waaw, parce que amuñu sécurité. Kon donc loolu la ñuy war a njëkk a wax. Su ko defee li am mooy li njëkk a def mooy métitlu ko, parce que li ñu koy métitloo mooy Maimouna mën naa wax jàmbaar la, parce que jigéen la boo nga xam ne dundam yëpp ay liggéey la. Parce que yow defe naa ne xam nga ne moom nekkoon na Walfadjri, ay RTS, jaar ay Canal Info, xoslu xoslu ba tey mu nekk ci lim nekk di def ay émission.
Waaw, xos lu jaar na fa.
Donc tey ji bu li dalee ci kawam, boo xoolee sax actualité bi ni ko Sénégalais yi jëlee, ngay xam ne vraiment Maimouna nekkul ku ndaw ci réew mi.
Ba président bi ci Twitter ak ñoom Karim Wade yëpp.
Voilà. Waaw, loolu nag dinaa ci ñëw. Waaw, loolu ñoom mooy ñooñu mooy noonu Maimouna yi ko bëgg a yàqal.
Ñooñu noonu.
Waaw, mooy ñoom président Macky Sall, ñooñu ay noonam lañ. Waaw, te bu jógee ba toog na leen def ay noon.
Ay noonu la
Waaw, parce que Maimouna gisuma jigéen bu ko gën a jàmbaare tey ci dëkk bi. Jàpp naa ne nit la koo xam ne tamit li muy liggéey mi ngi ci def lu mu mën pour dëppale ko ak métier journalisme. Bi mu dalalee mu tuddati Fadilou Keita,
Fadilou Keita.
benn kii la bokk Pastef.
Pastef.
Ba avant Fadilou Keita dalal na Ismaïla Madior. Ku seetaan émission bi da nga gis ne émission bi am na li ñuy wax transparence, def na ko, jaar na yoon, teg nañ ko ci xam-xam.
Ki mooy Baye Mass ki di joxe café gi ci waaw waaw.
Waaw. Barki dem bi mu dalalaati Abdou Mbow, da nga dem ba defee ne dañuy xuloo, ba Abdou Mbow di ko wax ne ko bu fekkee dañ la yónni nga wax ñu ko.
Waaw. Nga wax ñu ko.
Loolu lépp li ma bëgg a wax mooy te dalal na fi Tahirou Sarr, dalal fi ay ñoom Mamadou Lamine Diallo, di dalal képp kuy politique. Kon donc barki dem bi fi kee toogee ne Diomaye Faye salafiste, Cheikh Omar Anne da ko weddi. Ba boo xoolee Cheikh Omar Anne sax dafa xaw a patiné ci émission bi. Loolu lépp bu fi amee, mënoo ñëw nga ne Maimouna Ndour Faye dafa am ay parti politique yu mu joteel, léegi kon bu ko dara dalee parti politique yi ñoo ko ko teg.
Ñoo ko teg.
Comprendre nga? Loolu su boobaa yow Maimouna, yow ci yow Macky Sall, muy Barthélémy Dias, muy Madiambal, maanaam génnee nañ, xaaral rek, génnee nañ Madiam, génnee nañ Maimouna kii nu mu tuddati ay Maimouna Ndour Faye ci journalisme, def ko partisan wu Benno bu jàkkaarloog waa Pastef.
Ba mun naa ci ñëw sax wax ci journal
Kon donc ñooñu ay noonam lañ.
D'accord, dañ ko bëgg a yàq.
Dégg nga, ay noonam lañ, parce que jàpp naa ne Maimouna bu ko dara dalee, ñii njëkk a ñëw bu toogoon tuuti waa Pastef dinañ ñëw.
Dina ñëw masaw ko.
Waaw, parce que waaw parce que seq naa ak ñëpp jàmm. Donc kon rafetlu wu ma niñ ko bëgg a traité, parce que ñu am seen problème politique nañ politique. Dégg nga, suñu demoon ba enquête ñëw, mais agression boo xam ne fajar la am presque balaa 4 heures de temps ñu xam ne maanaam parti sangam ñoo ko def te police waxagu ci président de la république, loolu rafetul.
Waaw. Gaaw na daal.
Parce que tey imam bi rek bi mu génnee lan la wax? Maimouna moo siiw, mais chaque jour ay agression mi ngi am foofu.
Moo siiw. Mi ngi am
Président de la république léegi bu waxee loolu, gendarmerie ñëw enquête daa ne ab dafa ko jam wala nangam ak nangam, wala wax la neen loo xam ne li président fi président jëm ak fi ko enquête bi jëm, loolu lan lay nurool. Moo tax homme d'état warul waxe noonu. Loolu laa bëgg nu njëkk a wax, di ñaawlu tamit agression bi. Voilà.
di ñaaw agression.
Waaw, man nag wala boog boo ci amaatee waaw baax na, comme nee nga da nga ciy ñëwaat.
Waaw, li ma bëggoon, waaw, léegi li ma ci bëggoon a ñëw mooy jëm Maimouna Ndour Faye agression bi. Gis nañ ne dafa am ñoo xam ne que dañ koo gëm. Ñii moom jigéen la ñuy défendre, ñii acte bu dal ci kaw nit la ñuy défendre di ko métitlu. Am ñeneen ñu ñëw di wax ay bisaab lañ ko xëpp ak est-ce que du di la di ci am xel ñaar. Xel ñaar googu yow da nga koy dàq wala da nga koy
Waaw, man awma xel ñaar ci agression bi.
jàpp nga ne agression la normal?
Ah non, Maimouna Ndour Faye la.
Maimouna Ndour Faye.
Ah, xam ma ko ci tappale, xaw ma ko ci wax lu dul dëgg. Ba pare tamit li am wax dëgg yàlla, nit doo gis ak say bët dara di ko weddi. Gis nga ko ak comportement bi mu am ak deret ji moom vraiment nga ko gis muy sànni ñu koy vidéo. Wax dëgg yàlla loolu kenn mënu ci wax dara, ñi koy wax ay xale lañ yu xamul dara, xam naa ne rek. Deuxièmement, man nag lan moo causé agression bi?
Lan moo ko causé? Kan la déranger wala
Waaw, man loolu laa bëgg a wax. Non, amul dérangement.
Amul ko déranger.
Man li ma gëm dinaa ci ñëw parce que non, defal ndànk rek.
Dafa bari noonu wala
Xam nga Dakar am na loo xam ne du ma ko bëgg a wax, mooy Maimouna mënuma ñëw di ko yedd ci moment bi.
Dakar?
Mais dëgg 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 Cheikh Talif,
Waaw.
sa jabar bu doon liggéey hôpital wala muy liggéey fast food wala muy liggéey loo xam ne 2 heures du matin, 3 heures du matin lay wàcc, est-ce que am nga fitu yow bàyyi ko moom képp muy ànd di def yi yitteem pour ñëw ci kër gi moom kese ci en 3 heures du matin? Te nekkul loo xam ne xam nga mën nga ne sama jabar dafa demoon génte benn yoon quoi, mais loo nga xam ne benn semaine mën nga ciy def ñeenti yoon ba juróomi yoon nga jóg 2 heures du matin di dox ci jigéen, wóor na ci Ndakaaru wala wóorul?
Ci année bi. Waxuma la dox kay, toog ca buntu kër ga rek di fa jaay wóor.
Xam nga wóorul. Kon Maimouna moom dëgg-dëgg nag mi ngi doon def lu nga xam ne wóorul. Te dëgg-dëgg tamit maa ngi koy ñaan bu wéree ba yàlla mayaat ko muy liggéey liggéeyam na ko bàyyi. Loolu moom dafa wóorul. Mooy 3 heures du matin jigéen di ko dox. Fii ci salle bi ci suuf laa ko seetaan, 1h30 la Farba Ngom doo ko tàggatoo. 1h30 bala ngaa tàggoog Farba bay tàggoog say kii, bay dénkaane li ngay dénkaane, bay joxe paas wala def say affaire, bay taal sa oto, 2 heures du matin day jot.
2 heures et
Kon donc da ngay xam ne kon lu mu boni boni rek 2 heures du matin la doon dox ci jigéen kese fii ci Ndakaaru. Ñii wër naan non politique la, politique la, kum ci mën a doon boo ko waxoon jëlal sa jabar muy liggéey 2 heures du matin di ñibbi si moom képp, du ko def.
Moom képp.
Danaan la fii wóorut. Léegi nag lu wóorut loolu la may mën a doon def, lu wóorut dal ko ci, def ko ci ay at rek dara fekk ko ci benn jour la ko ci dara fekk.
Mu def ci ay at quoi, te
Léegi nag lan moo tax muy démb tamit? Man damay wax ne Ndakaaru lu ëpp ci nit ñi bëccëg sax boo yoree sab saak boo yeexee du ñibbi.
du ñibbi.
Mais surtout boo doon def agression yi am, boo ko jëloon nga ne 100, mën nga ne 80% yi nit ki day génne ci banque bi, ñu xool ko ñu kii de banque la génne. Kon li xel mën a nangu mooy da doon retirer xaalis, ñu topp la nga dugg ci oto ñu tafu la, wala nga dugg ci ruq wéet ñu jam la jël ko, wala nga yor saak ñu fi biif saak bi dem ak moom, wala nga jël taxi ñu complot taxi bi, wala yu mel noonu. Léegi nag far man dama gis ne may mun a démb, maanaam mën naa wax ne par exemple daa génne banque mondiale di ñibbi ñu kar ko. Waaw, parce que Farba moom banque mondiale la ci sénégalais yi quoi.
Farba bi mu demee nga mo ca Sénégalais
Maanaam Farba moom taxawaayu banque mondiale la taxawal.
yi.
Léegi kii seetaan gis Farba ak Maimouna Ndour toog, danaan lu mu néew néew Farba dina ko jox nangam xelam rek.
Waaw, kon ñooñu wuti woon Farba gënul sedd, wuti banque ba moo gën priorité.
Ah déet, xam nga banque mondiale toj ko yombul, waaye nag client bi retiré ñibbi nga kar ko yomb na.
Xam naa
Waaw, Farba moom jot ci moom du yomb, mais Maimouna mën nga ne waaye ndaw si dana dal ci kaañ tey de, Farba la gis. Yor sa moto di ko topp wala nga dox ba topp ko wala bul xam nuñ def ba jël ko. Mais en général man bi ma loolu la sama xel jot mooy Farba mi mu toogal la jàpp ne lañ jàpp ne au moins dina ci encaissé.
Dina ci encaissé.
Léegi ñu dem toppi ko.
Pour jël xaalis bi. Maanaam mi ngi mel ne rek jàppe ko rek ku génn ci banque bi di ñibbi, retiré xaalis bi ñibbi, ñu dab la nangu ko.
Di ñibbi. Ñu def lu nangu.
Man looloo tax ma jàpp ne looloo tax ma jàpp ne ki ko def maanaam loolu la ci visé.
Ñoom yóbbu noonu xaalisam wala?
Beneen bi ci des mooy fi ñu ko jam day nuru kuñ téye saak nga xëcc ma xëcc ma jam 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 nga bàyyi ma dem.
Waaw. Waaw, xëcc. Jëm pour mu bàyyi.
Dégg nga, mun nga xool gisoo xaalis bi nga teg ko fa daw. Par exemple noonu naa demee noonu.
Ok, may mun affaire bi yow may mun a lu tax li tax du ma gis mu invité la quoi, lu tax ak ni lu baax lay bëgg a wax?
Voilà. Léegi nag may mën a tamit dégg naa da doon def buy da doon def. Non, man waxuma kenn lu baax, man damay wax nii rek. May mën a man lijjantiwuma kenn.
Waaw.
Voilà. Aw ma pour wax nit lu baax, aw ma pour wax nit lu bon. Man damay wax rek dëgg te Yàlla tax quoi di dem.
Dëgg la.
Su ma amoon lu ma war a wax si non man ah non, peut-être que nit ñi ñoo man xaw ma.
Waaw, noonu ci nii damaa gis ne ma ne day invité ñu bari, gis ma ma invité la quoi.
Man nag neexumaa jot bari ñi may invité nii, xëy na Yàllaa may xiir ma bëgg a wax dara woola na la maa ngi ñëw ci télé bi wax, waaye man woo ma nii rek ne ma kaay waxal ma, ma waxal la mu yombut ndax damaa bari yitte.
Yomb da nga bari itam, comprendre naa.
Waaw, noonu la demee.
Àggal fi nga nekkoon ci may.
Léegi bu ko defee dégg naa dafay gaare feneen parce que koñam dañ koy defar ab pavage, muy dox di ñibbi, bul xam yooyu yëpp daf ciy nekk.
Muy dox. Ok.
Voilà, mais daal lu mën a nekk mooy ñi koy yóbbu ci aspect politique, ñoom man comprendre naa leen, parce que nit bu xiifee di xiif di xiif ba gis medd sax dina ko lekk, parce que dina xam ne lii medd la, mais dina ko lekk parce que dafa xiif. Mais ku mel ne Madiambal Diagne ak yeneen politiciens yi muy tudd, dañu am dañu Madiambal dafa am ay problème personnel, mooy nguur guy jeex nga gis ko buy dugg ci loxo yi ñu la arrangé wut.
Ah, ma jàmbal donc journaliste la.
Lépp loo xam ne boo ko waxee jàpp nga ne dana tax nit ñi bañ leen koo jox rek di nga ko wax, même bu nga xamee ne du dëgg. Mais ñi ciy wax ñëpp ñoom ñoo ciy tuuti, dégg nga, parce que Pastef moom jàpp naa ne bu fekkee ñoom lañ bëgg a wax, ndax tamit loolu dañ koy wax. Xam nga seex, nit mën ngaa am problème ak nit ci semaine bi dara dal ko, dañ la koy teg.
Dara dal. Wallahi.
Mais Pastef ñoom ñooy parti boo xam ne ñoom ñooy subir ay agression, dañ leen di agressé.
Mariama Sagna xam.
Non, doo agression daal da leen di dal, toj seen parti, dóor, damm, rey, bari na ci ñoom. Ñoom la ñuy tëj, ñoom la ñuy tam dëmm,
Ndeysaan.
dem ci justice fekk fa dossier ñu ne maanaam xaw ma nan entreprise terroriste, acte manœuvre force occulte, lu leen lañ leen di tudde.
Terroriste.
Te ba fii ma taxaw di wax ak yow, maanaam benn yoon boo mës a gis parti Pastef def benn agression wala def benn nit ku nga xam ne da leen di tooñ nii nii nii, personne par personne amul.
Fay boobu sax
Ahmed Suzanne Camara, ay ñu nekk seen TV, du ma tudd ay tur sax quoi, bëgguma ko, ay ñoom Maam Góor, ay ñoom, bëgguma tudd ay journaliste daal ci gàttal, ay Maam Góor Jasaaka, ay ñoom Moustapha Diakhaté, ay Madiambal Diagne, ay Ahmed Suzanne Camara, ay ñi saaga Sonko ni ñu toll ci Sénégal, kan nga ci mas a gis muy dox bañ kar ko ne ko dama doon saaga?
bëgg tudd ay moom góor jasaaka.
El Hadj Diouf mi ngi ci gën a xàmmee, buy dox boo leen koy wax Sonko Sonko, mu naan xam waay na ñaa Sonko Sonko rek ngay gis.
Dëgg Yàlla.
Mais mosoo gis nit ñu kar ko ne ko da nga bëgg Sonko, dañ lay defal dara.
Dana def.
Te Sénégal tamit politique bi dafa am nu muy demee. Politique gu Sénégal, attaqué ay kër, attaqué ay maison de presse, loolu yàgg naa am.
Yàgg na am parce que
Boo ne ma woon dañoo dem 7TV attaque ko, ma ne la Pastef la, wala ñan la amal problème ci politique bi, nga ne ma diw, ma ne la ñoom la, parce que loolu day am.
Day am.
23 juin, waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR gi ak ñi ci des ñi doon ànd, ñoo demoon kër Farba Senghor taal ko, ñoo dem kër Maysak Diop gii ci Tëngéej taal ko. Biñ ko taalee, Macky Sall bi mu nekkee ci télé bi, biñ ko waxee taal nañ ko, dane suñuy noot ay askan nga war cee wax, waxoo ci, dañuy foog ne yaa ànd ci noot gi moo tax ñu taal sa kër. Loolu 23 juin la.
23 juin 2011.
Amad yi amoon 2021, taal nañ kër El Hadj Diouf, taal TFM, taal RFM Mbacké. Yooyu amatu politique la, comprendre nga?
Beneen bi amaat.
Mais yi amaat nii tamit taal nañ fi kër Matar Ba. Loolu day am amat politique moom, ab ful ñooy ñëw rek def benn dégât, taal Auchan wala dara. Mais politicien yebal ay nit ñu kar benn waay nii di jël saagam, non, loolu amul ci politique Sénégal.
Ak jigéen.
Politique Sénégal, individuellement nga rey nit wala nga def benn agression, Barth moo ko ci mas a def.
Barthélémy.
Waaw, tiire nit nii, te booba sax moom tamit loolu ëmmat la woon, parce que ay ponka la ñëw jum si këram, comprendre muy légitime défense di tiire moom tamit.
Waaw. Di tiir.
Problème yooyu, mais ñaar ak ñaar nii rek di koj nit ñi ci mbedd meeg yooyu, loolu du dëgg.
Du dëgg.
Waaw.
Léegi wax li ci Barthélémy Dias wax nag loo ci mun naa
Man mii waa Bennoo mere nañ ma trop, te maa ngi ci dëkk bi, mais mosuñ ma kar di ma wax dara. Am na ñu mere ñu Sonko, ñoo xam ne ay noonu Sonko la, ñu noonu Idriss Seck la.
Mais yow tamit taaloon nañ fi sa oto de wala?
Loolu problème politique la rek.
Waaw.
Mën naa nekk sax problème politique. Mais gis nga nit daal, mooy li ma wax, président Macky Sall dafay nekk nit. Gis nga nit ngay nekk kilifa. Kilifa du gaaw a wax.
Ok.
Boo xoolee coow li lépp li ko orienté ci problème politique Macky Sall la. Te moom moo war a mujj a def loolu. Man mii, xam nga nit dafa mën a am ay problème yu bari yoo xam ne ñi lay xool ak di la seetaan duñ ko xam.
Duñ ko xam.
Man sama oto tàkk na.
Waaw. Waaw.
Procès verbal bi ma def police, biñ ma ne est-ce que da nga am ay politiciens yoo soupçonné, dama leen ne déedéet.
Nga leen dégg
Waaw, parce que man bëgguma wax loo xam ne leeruma.
nga maandu daal, bàyyi leen pour ñu def seen liggéey.
Man duma wax loo xam ne du dëgg, mënuma ko. Man li ma man mooy ma ne ko ah man de xam naa ne dañ koo taal, loolu moom leer na ma nañ, oto bi dañ koo taal moom.
Wax dëgg.
Oto bi maa ngi ko jënde 30 millions lay jar, ma jënd ko 29 millions. Mu nekk oto bu bees tàq, ma koy dawal, amul ak man 3 mois. Len am na ko ma ko soxore, mën na maa am ñoo xam ne problème xuloo, ñu nekk sama kër ma dàq leen ñu génn kër gi. Mën naa am koo xam ne xëy na man ngeen a jote ci leneen, dégg nga, ngeen tëkkoonte mu def ko.
Ci leneen. Mu def.
Ñi nga wuuteel dafa bari. Par exemple Maymuna,
Waaw.
man bi affaire bi amee man xalaat naa ñeneen ñu dul affaire politique.
Ah bon, ñan nga xalaat?
Ah oui, mais xam naa ne du loolu, mais xel day xam nga da ngay xalaat man parce que man xam naa ne il y a un mois ci ginnaaw ba jëm 2 mois, UG de justice ñëw na 7TV te tëj seeni compte.
Waaw. Ah bon,
Waaw, parce que dañoo am décision justice bu dal seen kaw bañ tëj seen compte télé.
ok. Ah, kooku victoire la avant moom.
Tey te man ci information yi ma am, suñu toogaatoon 15 jours ñu ne tëj nañ télé bi, du ma bett man, parce que xam naa ne am na ay problème yu nga xam ne maanaam en dehors politique ñooñu ñu ngi toppanteeg moom ci yoon di yéeg ak a wàcc.
Ah ok. Ah, kon ñooñu moom ñu ngi koy gagné sax déjà, am na victoire la foofu, kon bu lu mu koy dolliwaat li war a.
Ah non, mais bul xam nga dama ne la problème boobu tey Barthélémy Dias mi tëb naan ñi ko fi def xam nañ ko amul làqatu. Ku ko waxoon ka ne ko moom télé boobu tey borom télé bi mi ngi ci ak justice ba gañe nañ ko.
Ah, kon Maïmouna Ndour Faye du borom télé bi?
Déedéet, may mun a mi moom télé bi laa wax, mi ngi ak justice.
Mi moom télé, ah ok.
Du ma ko wax ba mu leer parce que du moment bi
Du moment bi, ok. Lu tax?
ba mi ngi ak justice bañ dem bañ gañe ko bañ ñëw foofu ba justice ñëw ba 7TV tëj compte ba naroon a tëj télé bi sisir ko.
Ah bon, kon léegi kon léegi dafa mel ni dëkk bi am na yoon de, bu dee moom dafa ànd ak état bi te léegi dem na ci yoon ba yoon daan ko, te ni nañ mu ànd ak état bi, est-ce que tamit, est-ce que ni muy doxee jaarul yoon?
Ah oui, non waxuma loolu, man waxuma, xam nga am na dama ne par exemple laa la wax rek. Waaw dama ne xam nga man waxuma la dëkk bi amul yoon, waxuma la dëkk bi am na yoon, dama ne la fay Barth mii tëb di wax, est-ce que moom xamoon na loolu?
Ah waaw. Ba ok.
Journaliste yi tëb am na ñoo xam ne ñu ne di jéem a naan noona lii laa laa, est-ce que ñoom xam nañ ne maanaam may mun a am na yeneen téeméeri problème yu bokkut ak Pastef?
Bon, yu bokkut ak yi xam naa li nga wax. Ok.
Waa Pastef biñ jàppee ne Maïmouna da leen a tooñ, dañoo dem porter ko plainte.